Sénégal, Dioufy Production, xaritu amateur yi, mu nga jëm ci Arène nationale le dimanche 11 février, ci combat capital diggante Cheikh Bary bu écurie Jali Birama Thior ak Vite Fait bu écurie Serigne Ndiaye, muy combat amateur bi ñëpp doon xaar, di ñaari ndaanaani bërëkat, muy deuxième édition drapeau Wan Sow, responsable politique ca Parcelles Assainies, nekk ci ginnaaw mentoram Amadou Ba, futur président de la République, candidat de la grande coalition Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial mu ne mooy première édition drapeau Ibrahima Ndiaye, responsable politique Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar, muy diggante Vieux Ngolo bu écurie Grand Yoff mbooloo ak Frontière bu écurie Jali Birama Thior. Mu ne ma dama cay toftal Mbengaan Ndour bu Grand Dakar ak Khalil Mbër bu écurie Kër Mbay Fall, Zo bu Roy ca dana laalik Rëg-Rëg bu Bambey, Calki bu Père Diaw ak Jackson bu Fatick, Sinapeur bu Boy Bambara ak Arlem bu Walfadjri, Caatu Mbokkal bu Jali Birama Thior ak Caatu Tunduba bu Père Diaw, Rëg-Rëg bu Dóor waar ak Avenir bu Kër Massar mbooloo, Maguette Seck 2 bu Jaxaay ak Jeunesse bu Père Diaw, Zil Ruxaas bu Ganjool ak 10 heures bu Dóor Dóoraat. Mu ne ma bile bés dama ci am ay invité d'honneur, ay invité de marque, ku ci mel ni monsieur Djibi Dia, PDG Sapronet, Go Faye, bureau mouvement réaction derrière Amadou Ba, monsieur Abdoulaye Djigo, Pikine sama yitte, Ifra Al Amin Service, monsieur Birima Fall, PDG des prestataires agréés par la Sénélec, Cheikh Tidiane Niang di président ARELS, monsieur Mansour Ba, PDG mouvement Jambar du Sénégal, monsieur Pa Abdou Fall, président des promoteurs. Ma ne ko Diouf yi, ñan ñooy ses sponsor? Mu ne ma établissement Touba Darou Rahman mi dul gàntu kenn, Boisson King, Harmonia ak Tampico, ñi nga xam ne ku ñu gunge nga ñeme. Entrée ñu ne supporter 2000 francs, amateur 3000, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokk yi, mbokki amateur yi, bés baa ngokk. Dioufy Production moo woote le 11 février ci Arène nationale, diggante Cheikh Bary ak Vite Fait, muy drapeau Wan Sow, mu jël lépp delloowaat ko cinquième président di candidat de la grande majorité présidentielle, monsieur Amadou Ba.
Am naa yaay ju baax, du ma tere baax, jigaam ngel waar. Jigaamu ngel waar, jigaamu ngel waar, jigaamu ngel waar ey. Jigaamu yaay fa baax, baaya xaana ngoo faaxa, jigaamu ngel waar. Jogay refo Njaay, doomi Gaynde Njaay, jogay refo Njaay.
Fañin fañ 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 tawa caca nga bañ sa waay Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ Yàlla taw ci toolam. Ma ngi ko njaay kenn gënu la. Cam waru waay Mbagnick Ndiaye, cam waru waay. Cam waru waay doomi Gaynde Njaay, cam waru waay. Jigaamu ngel waar doomi Gaynde Njaay, jigaamu ngel waar. Fan dem na xolum o fañin fan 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 tawa caca fañin fañin fan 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 tawa caca. O fañin roga dem na xolum o fañin fan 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 tawa caca fañin fañin fan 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 tawa caca. Ya Xari Juuf lambu wena jigamu ngel waar. Nga dellu si seeti mbayandem jigamu ngel waar. Baabu goom baabu goom jigamu ngel waar. Duma tere baax jigaamu ngel waar. Jigaamu ngel waar, jigaamu ngel waar, jigaamu ngel waar ey. Jigaamu yaay fa baax baya xaana ngoo faaxa jigaamu ngel waar. Jogay refo Njaay doomi Gaynde Njaay, jogay refo Njaay. Mbañik Njaay doomi Gaynde Njaay, jogay refo Njaay. Mbañik Njaay doomi Gaynde Njaay, gaynde lay doon. Yaay booyey doomi Gaynde Njaay, gaynde lay doon. Jigéen yaay fa baax baya xaana ngo faaxa jogori fo Njaay, jogori fo Njaay, jogori fo Njaay, Mbañik Njaay. Mbañik Njaay doomi gaynde, gaynde lay doon. Jigaamu ngel waaro, jigaamu ngel waar am na gel waar. Mbañik Njaay Mbañik kii kan la. Mbañik Njaay Mbañik ministre de la culture yaa ngi jàppale artiste yi, amoo ci xeej ak seen, xamoo tukulóor mbaa bambara ak séeréer ak wolof ak joola. Barki dem nga jóge Casamance. Mbañik Njaay, Mbañik o Mbañik Mbañik Mbañik. Jigéen yaay fa mbaax baya xaana ngo faaxa o fa ñangoor roga dem na xolum o fañin fañ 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 cawa caca o fañin fañin fañ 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 cawa caca. Nga bañ sa waay Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ Yàlla taw ci toolam. Ma ñuy ko njaay kenn gënu la. Cam waru waay Mbagnick Ndiaye, cam waru waay.
Ay Mbagnick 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 Mbagnick. Digama yaay fa baax baya xaana ngo faaxa o fañango roga dem na xolum o fañin fañ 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 cawa caca o fañin fañin fañ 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 cawa caca. Nga bañ sa waay Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ Yàlla taw ci toolam. Mbagnick Njaay kenn gënu la. Cam waru waay Mbagnick Njaay cam waru waay. Cam waru waay doomi Gaynde Njaay cam waru waay. Digaamu ngel waar doomi Gaynde Njaay digaamu ngel waar. Fan roga dem na xolum o fañin fañ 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 tawa caca fañin fañin fañ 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 tawa caca. O fañanga roga dem na xolum o fañin fañ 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 tawa caca fañin fañin fañ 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 tawa caca. Ya Xadi Juuf lambu wena jigamu ngel waar. Nga dellu si seeti mbayal dem jigamu ngel waar. Baabu Goom Baabu Goom jigamu ngel waar.
Sénégal, Dioufy Production xaritu amateur yi mu nga jëm ci arène nationale. Le dimanche 11 février ci combat capital diggante Cheikh Bary bu écurie Jali Birama Thior ak Vite Fait bu écurie Serigne Ndiaye, muy combat amateur bi ñëpp doon xaar, di ñaari ndaanaani bërëkat, muy deuxième édition drapeau Wan Sow, responsable politique ca Parcelles Assainies, nekk ci ginnaaw mentoram Amadou Ba, futur président de la République, candidat de la grande coalition Benno Bokk Yaakaar. Combat spécial mu ne mooy première édition drapeau Ibrahima Ndiaye, responsable politique Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar, muy diggante Vieux Ngolo bu écurie Grand Yoff mbooloo ak Frontière bu écurie Jali Birama Thior. Mu ne ma dama cay toftal Mbengaan Ndour bu Grand Dakar ak Khalil Mbër bu écurie Kër Mbay Fall, Zo bu Roy ca dana laalik Rëg-Rëg bu Bambey, Calki bu Père Diaw ak Jackson bu Fatick, Sinapeur bu Boy Bambara ak Arlem bu Walfadjri, Caatu Mbokkal bu Jali Birama Thior ak Caatu Tund ba bu Père Diaw, Rëg-Rëg bu Dóor waar ak Avenir bu Kër Massar mbooloo, Maguette Seck 2 bu Jaxaay ak Jeunesse bu Père Diaw, Zil Ruxaas bu Ganjool ak 10 heures bu Dóor Dóoraat. Mu ne ma bile bés dama ci am ay invité d'honneur, ay invité de marque, ku ci mel ni monsieur Djibi Dia, PDG Sapronet, Go Faye bureau mouvement réaction derrière Amadou Ba, monsieur Abdoulaye Djigo Pikine sama yitte, Ifra Al Amin Service, monsieur Birima Fall, PDG des prestataires agréés par la Sénélec, Cheikh Tidiane Niang di président ARELS, monsieur Mansour Ba, PDG mouvement Jambar du Sénégal, monsieur Pa Abdou Fall, président des promoteurs. Ma ne ko Diouf yi ñan ñooy say sponsor? Mu ne ma établissement Touba Darou Rahman mi dul gàntu kenn, Boisson King, Harmonia ak Tampico ñi nga xam ne ku ñu gunge nga ñeme. Entrée ñu ne supporter 2000 francs, amateur 3000, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokk yi, mbokki amateur yi, bés baa ngokk. Dioufy Production moo woote ci arène nationale diggante Cheikh Bary ak Vite Fait, muy drapeau Wan Sow, mu jël lépp delloowaat ko cinquième président di candidat de la grande majorité présidentielle, monsieur Amadou Ba.
le 11 février